Askan wi li ñu bëgg war nañ ci focus saa su nekk rek mooy am ay amal ay élection le 25 février. Dañuy daal di jàll ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ñu commencé ko ak li nga xam ne moom moo di Yoor Yoor. Te Yoor Yoor mu ngi génn ci report présidentiel yi, front bi nga xam ne moom mooy pour la défense de la démocratie dit non et appel à la manifestation pour que am ñu sax ñu mën a tenir li nga xam ne moom mooy datu élection bi ci le 25 février. Cheikh Moussa, tey lu mat 700 ay professionnels du développement rural ñoom ñu ngi exiger à ce que aussi ñu respecter li nga xam ne moom moo di calendrier électoral bi.
700.
700 professionnels du développement rural.
Waaw.
Ñoom ñu ngi exiger à ce que ñu respecter li nga xam ne moo di calendrier électoral bi.
Ñooñu de ñoo ma gënal ñi naan nañu dem toogi dialogue, waaw.
Yéeme na.
Waaw, ñooñu ñoo ma gënal ñi naan nañu dem toogi dialogue. Ndax ñooñu au moins que nañu respecter calendrier électoral bi. D'abord léegi pour ñu respecter ko, faaw wax am. Ndax ñu maintenir suñu le 25 bii. Wa illaa benn fan bu cay tegu.
Na doon mars.
Ah.
Na doon mars.
Mbaa mu bañ faa àgg sax, mais février, catal février bi rek.
Gàttu.
4 moom, le 4 avril bi, président bu bees lañ bëgg, incha Allah, mu présider défilé 4 avril, incha Allah. Loolu mami, soo xoolee yor-yor front bu bees bi tey, daf may delloo tuuti Hadj Mansour bu toogoon fii, xëy na dinaa ko laaj. Muy ñoom dañoo jouer seen rôle comme yow, comme bépp citoyen. Ndax dañ ni woon dafa am ñett. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Wa zalika adaful iman. Tollu ñu nag fa bi qalbihi, toog naan Yàlla baax na rek, toog croisé, déedéet. Waaw, léegi nag dindi ak loxo boobu mooy taxaw nii askan wi def, force vive yëpp def ko, démocrate yëpp def ko, te moo di ni calendrier républicain bi musuñoo tuxal élection présidentielle ci histoire Sénégal lu dul bi fi Senghor defoon, te xamuñu ñun fekkewuñ li ñu taarix nettali. Léegi nag mami, bugguñu ñu dàq suñuy élection, bugguñu ñu ñuy yóbbu ci nañ toog dialogue. Dialogue nañ fi léegi même pas 2 ans. Dialogue boobu résultat ban la jur? Bu dee tollaatee ci situation bu gën a métti ba mu tolloon bañ naan nan dialogue. Kon dialogue ba lu mu juróon? Te ka woote woon dialogue moo woote waat dialogue. Ci lan lay wootee dialogue? Ndax jar na ko? Léegi ñun pour ñu dialogue ak moom, d'accord, na bàyyi ñi ci kaso yi sans condition, comme ñi ñu fi bàyyi woon bu yàggul, na maintenir même date bi, ñu dem ay élection sans condition. Suñu paree après, bu bëggee ñu toog waxtaan, ñi campagne yi campagne, ña mën a dem waxtaani waxtaani.
Yéeme na.
Ñi mën a campagne yi campagne yi, ñi bëgg a dem waxtaani waxtaani, te lépp dellu mel na meloon, ñu doxal. Su boobaa ku bëgg a dialogue dialogue, ku bëggul dialogue continuer ci sa Sa chemin.
campagne.
Léegi nag mami, mais loolu bu amul, ñu wëlbatiku, képp koo xamante nii réew mi soxal na la, yitteel na la, waxtu wi wax wax jotee da ngaa war a génn wax. Waxtu wi sol sa dàll jotee da ngaa war a sol sa dàll, parce que bu dee sa kàddu, sa tànk, sa mën-mën joti na ci ki yor dogal bi, nga jóg sol sa dàll dem seeti ko, dox wax pour mu mën a sàmmonteeg li nga xam ni da ko fay fekk, da ko fay war a bàyyi. Te fi la koy bàyyi. Léegi nag boo ko deful, ëllëg histoire dana bind ni kat diw mënoon na nàngam, mënoon na saafara bi ñu tollee ci situation sàngam, mais defu ko. Kon ñii soo xoolee jotaay bi, ñi ci ëpp ay taskatu xabaar lañ ñu toog: sëñ Saliou Gueye, maam Biram Waj, Coro Diouf, Coro muy Coro Mandela, ma koy nuyuwaat sama jigéen boobu, ak ñi fi toog ak ñi fi toogal ñëpp, bokk ak ñoom kuréel bi. Tey lii ñuy xeex, bu ñu gis casquette journaliste ci ñoom, nañu gis casquette doomu Sénégal d'abord avant tout. Comme beneen sénégalais ni muy toogee, Hadj Mansour toog moom.
Citoyen d'abord.
Ci manière am. Doon citoyen Sénégal. Di joytul askan wi, di leen jottalil seeni soxla fa seen kàddu ak fa seen tànk jotul. Comme keneen, comme keneen, comme keneen. Kon loolu mami, képp koo xam ne nii mën nga leen cee gunge, taxaw ci. Ku leen mën a saluer, saluer ko. Ku leen ca mën a fekk ji, fekk leen ca. Tey ñaan Yàlla may leen ci ndam, may beneen kuréel bu mel ni ñoom it ndam. Te it Yàlla muri masque yi nga xam ne tey ñii leen di nuru nurulu te seen intérêt bopp te ñuy mbubboo askan wi. Yal na leen Yàlla muri mbalaan mi bëccëgu ndara kàmb ba askan wi dellu nekkaat ci jàmm, réew mi mën a dox.
Dox, amin yaa rabbi. Maam Khalifa, léegi gis nga yor yor tey fi.